Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñëwaat ci seen émission laaj ak tontu. Imaam, ñaareelu laaj bi. Kii nee na bërëb bi nga xam ne foofu lay liggéeyee di fa daanee dooleem. Nee na dañ fay jaay sàngara.
Sàngara.
Waaw. Léegi nee na ndax moom loolu bàkkaar la ci moom daal, liggéey bi mu fay liggéey noonu daal, ak bu fayee ko xaalis boobu ñu koy fay, ndax loolu daal bàkkaar la ak lu ko ci Yàlla wax.
Waaw, jullit moom toog ci barab bu sàngara nekk mu koy xool bàkkaar la. Jullit toog ci barab bu sàngara nekk muy xool nii sàngara si, loolu xaraam na, bàkkaar la ci jullit buy toog ci barab bu sàngara nekk. Liggéeyam nag moom liggéey la tudd, day ñaq ñu koy fay, kooku aw ñaqam lay lekk. Waaye fa ñuy exposé sàngara sa moom waru faa yegg. Bu dee boutique la toog ñuy jaay sàngara ci boutique bi, muy jaay ci boutique bi, na bàyyi sàngara si muy jaay, mbaa mu jóge ci boutique boobu, mbaa mu demandé ñu yóbbu ko ci beneen accès bu sàngara newul. Mais jullit moom nekkaale sàngara nii nga ne ci barab sàngara ne fa, jëmmi ngeen bokk barab yéen ñaar, bàkkaar la. Léegi nag yow bu dee da nga faa nekk di bale mbaa ngay raxas mbaa ngay ñaq, loolu moom sa ñaq ngay lekk, amul problème. Waaye nag xamal ne yaa ngi nekk ci barab bu xaraam ci yow, wutal foo dem mbaa nga ñaan leen ñu toxal la ci beneen barab boo xam ne yow butéel yi doo fa nekk ak ñoom. Yàlla buñ la sant naan la yaa koy servi nag, lànkal, ab jullit du servi sàngara de. Am ñoo xam ne bëgg liggéey tax na ñu ngi dem ci hôtel yi di servi ay sàngara ak lu nekk, lànk leen ko. Wallaay ndeysaan.